Di wax ni Paco Jackson Thiam, maa ngi lay gërëm, wante rawatina moo ki nga xam ne mooy Maodo Malick Mbaye.
Mais
Abdoul Aziz nag, Sidi Diakhaté ngi lay defal mention spéciale.
Jërëjëf.
Parce que yow suma nit nga.
Waaw.
Suma xarit nga.
Yàlla sa mag ñoo daan ànd.
def vraiment Sax ñu ànd bu dem Màkka. Muy loo xam ne lu sedd suma xol la.
Mag sa mag ñoo daan ànd, ñoo daan
Moussa Diakhaté, Moussa Diakhaté, vraiment.
Jërëjëf.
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 Donc kontaan naa.
Arbitre baa ngi dem, Moustapha.
Amsatou Diakhaté mu ngi lay nuyu, jërëjëf.
Ñi ngi dem combat doomu dangu moo fete seen moonu jàkk, moom lañ jàkkaar lool. Doomu dangu ngi noonu. Ah, dégg nga stade bi ni muy liiree. Moustapha, doomu dangu mi ngi bëre ak ki nga xam ne mooy Mandela. Mandela day war naa dëgër fit, ndax turandoom yàgg na ci prison lool Afrique du Sud te kenn dégg ko. Thierno, doomu dangu moom la nu jàkkaar lool.
Doomu dangu, bis bi dina ko jaral lu ne ndax moo dëkk Tëngéej.
Waaw.
Doomu dangu, bis bi dina ko jaral lu ne ndax Tëngéej yëpp ko seetaan.
Waaw.
Doomu dangu, bis bi dina ko.
Door na ko léegi. Door na léegi. Mandela door na léegi. Doomu dangu daw na. Mandela door na, daje nag moom. Donc doomu jël na ko. Doomu dangu jël na ko.
Wiite na ko, war na ko, war na ko.
Mën na ko bot.
War na ko.
Mën na ko bot.
War na ko.
Galgal ba.
Luy am galgal bi. Luy am.
Yëkkati.
Luy bay na ko.
Waaw, mais Thierno.
Bay na ko.
Thierno, Mandela jàmbaar la.
Bay na ko.
Thierno.
Mandela.
Thierno, Mandela jàmbaar la.
Mi ngi koy
Sukk na. Mandela sukk na.
Mandela ziar na ko.
Thierno, Mandela ah.
Sulli na ko.
Doomu dangu jël na ko.
Doomu dangu wañ na ko.
Waaw, jël na ko, waa ji bañ Doomu dangu bay na ko.
bay na ko, bayaat na ko. Bay na ko, daan.
Doo ba bay ah, daan na ko. Loxo ba wàccul ba tey.
Loxo ba Loxo ba wàccul de.
Loxo ba wàccul, Thierno. Loxo ba Thierno, loxo ba wàccul.
Daanoogul de.
Ah, daanoogul. Mani Mandela.
Daanoogul de. Mandela
daan na ko. Doomu dangu daan na ko.
Mandela egg na keer.
Waaw.
Libéré nañu Mandela. Libéré nañ ko.
Waaw, libéré nañ Mandela, doomu dangu daan na ko.
Mandela libéré nañ ko.
Ah oui. Ah oui, tege dëkkam la dëkk.
Yaay Abdou Aziz, bëre sa dëkk dafa metti.
Waaw, dafa
metti, c'est motivant.
Dafa metti. Xoolal lii, xoolal lii rek, xoolal.
Moustapha, tey doomu dangu bëre bu doy waar la bëree, ah. Bëre bu doy waar la bëree.
Doomu dangu dafa ñëw imposer rythme am.
Waaw.
Ne sama dëkk laay bëree, ki may bëreel xalaat naa ne maa ko ëpp laf, dama koy imposer rythme daan ko.
Waaw.
Nañu indil ñaari mbër yëpp fii.
Waaw. Moustapha, ñaari mbër yi ku ne am na terrain. Moustapha, ñaari mbër yi ku ne am na terrain.
Waaw.
Ñaari mbër yi ku ne maire bi may na la terrain.
Wàcce nañ leen ci luyaas.
Waaw, wàcce nañ leen ci luyaas buñ ko tabaxee.
Buñ ko tabaxul, sam fa baraak toog. Ba néegu ñax.
Waaw, dëgg la.
Abdou Aziz.
Waaw.
Weer dee kenn new la, kenn new la andil.
Xoola, xoola, xoola.
Bëri na ba dee.
Waaw, bëri na.
Bëri na ba dee.
Mandela bëri na ba dee.
Ba dee.
Ah, doomu dangu am na. Thierno, demal ci combat bi nga kiyel ma ko.
Xoolal combat bi yëpp enchaînement la, taxli ko ñu. Moussa, combat bi yëpp enchaînement la.
Mais doomu dangu bu ñëwee dafa imposer rythme am.
Waaw.
Il a un peu encore secoué.
Ba pare jël coup, jël coup, bëri ji.
Xool position bi. Position bi, xool loxo bi sax moo na fi yàqu.
Waaw.
Ah, c'est clair, ah.
Nga ba pare sajj bopp bi.
Ah, dooy doxul dëgg.
Waaw, daf koy bay, di ko bay ba sajj
imposer rythme.
Mais Thierno, mais Moustapha, tey boo dee dëkk, boo dee bëri sa dëkk, da nga am si double motivation ngay am, Moustapha.
Non.
Mais exactement, parce que booy bëree sa dëkk di nga xalaat su ma daanee, di nga xalaat su ma daanoo, mais loolu nag dalul doomu dangu. Dafa ñëw imposer rythme.
Ku sa dëkk dar, ku sa dëkk dar, képp ku xam ni jóg na wut si la tëgg xare sa diggante.
Xoola, xoola jàpp bi ba tey bàyyiwul, ah Moustapha.
Yow. Xamul lu mu def.
Ko jàpp ba tey bàyyiwul.
Du ko bàyyi. Xoolal enchaînement la bëreeg moom, xoolal bay rek, da koy bay rek.
Mais te boy bi.
Bay rek.
Te ki nga xam mooy Mandela, fi mu jàpp bàyyiwul tànk bi, loxo.
Bàyyiwul, bay rek la bëreeg moom, bay rek.
Xoola dóor yi mu dóor léegi, gis nga dóor yi mu dóor. Gis nga dóor yi mu dóor wala ba tey.
Mandela bëri na.
Ma nga fa rek mooy problème bi.
Waaw, mun na.
Mandela lu mu andi doomu dangu bañ.
Loxo bi mën na ci gaañu, ah Moustapha. Ah oui.
Loxo bi rek moo tee jël am.
Waaw, moo tee jël am.
Waaye loxo boobu nag li mu lonkoon nii doy na waar.
Waaw.
Yàgg yàgg tamit.
Ah oui, day metti, day metti, day metti, day metti.
Et voilà.
Mais Moussa, Moussa, est-ce que xam nga ni Mandela dafa bëre ba naaw, mais lu mu andi doomu dangu tuxal.
Daf ko suxat, waaw.
Lu mu natt ci cëram pour bëre fa rek. doomu dangu yokk.
Mais Moustapha, Li ma ci intéressé mooy lii relancer championnat bi. Parce que lii dafay relancer championnat.
Si.
Mbëri bu ci nekk am nga sa victoire, ñëw nekkaat ci biir yëf yi.
Mais
prochaine kii bi fan lay doon, Moustapha?
Jaxasoo na.
Prochain bi ñu ngi koy bëgg a tëggee, ñi nga xalaat ne dañu war a tëgg clôture Tiger Production mi ngi nekk, dañu waroon tëgg le 1er juillet, mais gis nañu le 1er juillet mooy élection législative yi.
Waaw.
Donc réglé nañ ko le samedi 30 juin ak le vendredi 29 juin en lutte traditionnelle en nocturne, ak le samedi 1er juin finalu tournoi ëllëg si biir.
Ëllëg si biir fan la?
Au stade Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop, stade Iba Mar Diop. Donc Thierno kooku.
Déet, bu dee duñu ko tënk foofu.
Mais Moustapha, loo prévoir année prochaine? Xanaa di nga yokk dem ci région yi.
Si Cheikh Thier, merci. Ni ngi délocalisé, jóge Dakar ñëw Tëngéej.
Décentralisation bu rëy.
Non, dañuy dem Thiès, yokkaat Tonki, dem Kaolack, dem Tamba. Bëgg nañu vraiment wër Sénégal pour gën a fësal, gën a Lii di tournoi wu ëllëg si biir, les champions de demain.
Ziguinchor ak fépp. Les champions de demain, Abdoul Aziz, dafa am solo. Ëllëg yi si biir dafa am solo. Kon dafa wax lu tey, wax lu ëllëg, te ëllëg mën nañu toog xale yi doon ay champion.